Pastef.
Am nga ci droit nag.
Je suis libre.
Waaw.
Waaw.
Il est libre, c'est te lii moo tax vraiment ñun ñu bëgg Mass ak ñu mel ni moom, parce que réew mi Waaw, réew mi ñun ñoo ko bokk, te ku nekk am nga ci droit wax la nga
Il assume ses propos.
Am nga sa xalaat.
xalaat. Waaw, te vraiment looloo tax plateau yi da ci baax, rafet tamit yéen ngeen ciy ñëw di toog di wax seeni xalaat. Peut-être sax bu ngeen waxee dina gindi jeunesse bi ñu bëri, parce que ñi leen jox nopp bëri nañ trop. Si vous venez de nous rejoindre, ñu ngi leen di rappeler ne que yéen a ngi suivre Blabla Buzz sur Sénégal 7.
Ba pare Ma bëgg indi benn précision rek.
Pare nañu.
Ñooñu ñuy def ñu naan leen ay bétail électoral, jël leen ci benn dëkk yóbbu ci benn dëkk. Yéen ñu dëkk ci dëkk boobu, ku leen gis ñu indi fa ay car ñëw ci seen mairie pour defar leen kii, tas leen mbooloo mi.
Loolu dinañ la may bu ñu jeexee sax benn une minute nga
Waaw.
Mu lance message boobu si.
lancer sa message. Dañuy waxtaan ci benn cas bi dal fan yi ci seen benn rakk laay wax sax, wala seen benn jarbaat, wala seen benn artiste, comme li ñuy wax, yaa ngi ci milieu production, milieu musique, milieu cinéma, milieu audiovisuel daal en général.
Ni ngeen ko mën a kiiwee rek.
Ñu gis benn artiste, Dieyna, di nekk Bril ba ay problème mu mœurs dox seen diggante. Ñu ma lay laaj peut-être ak Penda tamit, est-ce que relation producteur ak produit war na dem bay yegg ci yenn côté yi nii, wala di yegg ci ba kaso du ci judd ak yu ñaaw yooyu daal? Est-ce que yow ak tamit sa analyse ci kaaw Dieyna ak Bril avant ñu yegg foofu?
Waaw, xam nga dafa am leen lu ñuy wax mooy xar yi fu ñu leen di yeew fa la ñuy lekkee ngooñ. Xam nga tey peut-être loolu noonu coulisse la. Bi ñu nekkee en coulisse yaa ngi doon tooñ xale bu jigéen bi ak yooyu noonu, xam nga keneen di ko tooñ. C'est-à-dire gis nañ ñu bokk télé ñu marié, ah ñoo xam ne ñoo bokkoon école ñu marié, ñu bokk daayira ñu marié, ñu bokk, xam nga ñu bokk.
Le cœur à ses raisons.
Donc loolu noonu en fait boo leen bokkee nekk ci benn milieu, peut-être rapprochement bi day def que même bu nekkee ne liggéey moo leen indi, di nga gis ay jikko yoo wala melokaan wala kenn, xam nga. Donc pour man producteur génn ak kii, loolu amoon na fi, dina amaat te day amaat. Mooy gis nañ non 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 non, baal ma wax la.
Mass, yow daal da nga d'accord ci producteurs yi di jël xale yi?
Gis nañ Mariah Carey, jëkkëram moo nekkoon manager am, xam nga. Jay-Z ak Beyoncé.
Bien sûr. Whitney Houston ak garde corps am boobu.
Waaw. Léegi pour man phénomène bi mën naa ko tuddee phénomène Jay-Z ak Beyoncé la. Xam nga nit ñi ay jeunes lañ. Ñuy Bril moom, xam nga. Donc lii peut-être bu explosé woon mën na continuer. Mais man je ne conseille à personne ngeen bokk liggéey di mélanger les deux, parce que jigéen dafa am lu bari loo xam ne ci liggéey boo leen ko seqee nekk mbooloo dafay indi après ay détails yoo xam ne day yàq. Ñun bi ñuy doog a door Black Diamond amoon nañ jaara boo xam ne mi ngi woon suñu biir. Jaara mi ngi tuddoon Raja. Boobu xarnu bi lañ tuddoon, groupe xarnu bi. Man maa ko dugaloon ci biir groupe bi, tu vois. Mais j'ai essayé de tout faire pour nekk grand frère boo xam ne, parce que foofu loolu fépp la. Groupe rap bu am ak gel bu fa dugg am na ñoo xam ne ñu koy jéem a doxal.
Mais du ñëpp ñoo mën a maîtriser.
Noo de du ñëpp. Du ñëpp. Dafa am, xam ngeen Fugees. Fugees.
Fugees moo ci.
Fugees groupe rap bu tudd bu wayoon Ready or Not boobu xaw na yàgg daal.
Ah waaw.
Ah, Ready or Not, xam na xam nañu xam nañu.
Waaw, Ready or Not, waaw. Lauryn Hill, jigéen bi si nekkoon. Lauryn Hill, Pras moom mooy, waaw, Pras mooy ki doon wax xam baat bu xóor bi.
Ay lay la la.
Moom moo demoon ci kër xaritam, gis ko muy woy, mu ne yaay ji kii dama bëgg nga indi ko, fekk moom mi ngi am 16 ans. Mu indi ko. Bi mu ko indee ñu nekk studio, Wyclef Jean ni mu ko xoolee automatiquement nee na dafa xëcc Wyclef ne ko kii sama rakk la, bu leen mës a génn, parce que xam na jikko Wyclef. Mais loolu lépp Wyclef génn na ak xale bi ba dara am si, xam nga, ba kii avorté ak yooyu yëpp. Te tey jii nii ku histoire boobu intéressé, boo demee si YouTube ngay xool di nga gis histoire bi quoi, tu vois.
Ñu ko gis.
Et ñu bëri nee nañ peut-être Lauryn li tax moo nekkoon moom lañ considéré comme la meilleure rappeuse du monde. Li mujj rek def na benn son ak Nas ñaas, xëy ñëpp xam nañ dafa aay, mais nañ ne li mu rap sax Nas rabu ko. Mais après dafa amoon problème bopp ak yooyu quoi, tu vois. Benn instant kenn déggatu ko. Pour dire que Dieyna dafa am fu mu jóge.
Am fu mu teer si. Mais loolu lépp nag da ngay xool fi mu jógee yëpp.
Processus bi.
Dieyna li ko jëlee ci waajuram, pour man ñi naan ay waajuram ils sont inconscients. Loolu bëri na ay nit ñu jël ay xale indi leen seen kër. Ñu jàng fa ba génn, ñu seq jàmm, seq ay teraanga. Jóob kilifa la. Ñëw foofu te ñooñu dégg naa ñoom ñoo bokkoon, parce que école bi mu moomoon foofu ak kën këram soriwul. Mu ñëw ne ko da koy jël indi ko pour mu jàng ak pour mu way. Après li ci xew ñëpp xam nañ ko. Beneen bi mooy seen Petit Gallé. Pour man xale yi bu ñu jàngee am nañ droit ñu am divertissement ci vacances. Pour man seen Petit Gallé en soi bonul. Mais boo yoree ay xale da ngay xam ne siiw mag sax des fois du ko mën a gérer.
Dëgg la.
Atuma xale. Ba pare xale yi aussi nga leen def loo yëfu xale. Parce que da ngay seetaan xale yi ñuy teg greffage, di teg kii di yow da nga leen seetaan, mais tu te dis que ñii dañ leen di sexualiser. Booy xool xale yi def The Voice, dañ leen di solal ay wër kii yoo xam ne nii ay coiffure xale la. Mais xale yoo xam ne yow da ngay nekk, da ngay am 16 ans, 14 ans, sa ay cër du mat sax, ngay def ay greffage ak ay xeesal ak ay kii yooyu yëpp, xam nga. Donc loolu nag day nekk si milieu boo xam ne tentation la. Te boo siiwee drogue la. Tey xam nga loolu siiw drogue la mooy tey boo doon génn chaque jour télé di nga gis ñu lay woo, di la woo, di la woo, di la woo. Après nga jékki-jékki génnatoo.
Dëgg la, kenn dootu.
Kenn woowatu la wala nga romb.
Ak ay dëgg.
Léegi nga nekk ak xarit boo xam ne bay génn.
Ni ko ak ay dëgg.
Nga ñëw ah rek gars yi songu kooku. Yow dafay am loo xam ne nii ah asutum laa xale nag. Man def naa benn série bu tudd Doomi Gaynde. Xale yooyu kenn mësu leen gis ñu def interview. Te série boobu succès la.
Dëgg la.
Tey foo dem Sénégal day am ñuy jógee ay ba ay Richard du ñëw di leen seet si. Mais parce que dama bëgg ñoom li ñuy dund foofu seen koñ, bu ñu génnee nekk si ñu nekk si loolu.
Da nga protéger seen image.
Parce que psychologiquement du ñëpp ñoo ko mën a
Kon daal da nga gis ni psychologiquement parlant Sen Petit Gallé accompagner wuñ leen pour ñu mun a xale mun a maîtriser li nga xam mooy succès bi.
waaw. De un, de deux mooy pour man bu ñu jëlee seen Petit Gallé, bu ñu jëlee ay xale benn at ñu gagné, dañ leen jox loo yi ñu leen wax, accompagner leen, bàyyi leen ñu dem, ñu jël yeneen xale. Mais xale yoo xam ne par exemple pendant des années ils sont exposés, pratiquement chaque année ñu def ay produits. Xam nga te xale yooyu après seen reconversion man ñoom lay xalaat. Parce que ce sera pas tout le monde qui ñoom ñooy dund ci musique bi. Ñi nga xam ne dund ci musique bi, même bu ñu demee def leneen, ce sera difficile ñu génne paaru ne lii en fait divertissement la, lii liggéey la.
Kon daal da nga jàpp ni staffu Sen Petit Gallé ils sont un peu responsables par rapport ak kaw Dieyna bi.
Waaw, dama ne en fait yooyu yëpp da ci am jeexital, mais du mu ne responsable. Donc li jóge ci Diop, parce que am na ñuy defaan naan nañu xoolaat li Diop ndax xale bi accusé woo ko woon. Mais ñooñu dañoo yeb nit ñi. Pas mënoon dañoo yeb nit ñi mooy Diop en aucun cas kenn mënul ko seetal, parce que xale bi mineur la woon, te mineur mënul wax waaw aux yeux de la loi. Yow bu nekkee da nga wax xale bu jigéen xam ne 15 ans la am wala 16 ans la am wala moins de 17 ans la am, mais kooku même bu nekkee ne seex ngeen, automatiquement rek délit la, crime la, léegi crime la. Donc kooku après bu ñuy questionné moom mu ànd ak Bril ba am problème, ñu naan léegi est-ce que duñu xool ndax Dieyna mi dafa piégé woon? Non, même bu doon piégé, même bu nekkoon da ko piégé, xam nga mineur la woon.
Mineur la woon.
Kooku bu ñu ko jàppee amul dof bu la rayoon tey gën.
Mais Bril tamit am na ci part de responsabilité.
Waaw, egguma si Bril. Même bu ko reyee, même dof bu la reyee, kenn du ko yóbbu prison, dañ koy yóbbu psychiatrie parce que il est pas responsable. Donc quand quelqu'un n'est pas responsable, am na loo xam ne ni boo ko seexee moom, c'est toi le responsable, n'est-ce pas? Maintenant ñu egg si Bril. Pour man mooy li may wax rek, c'est-à-dire boo nekkee ne producteur nga wala da ngay liggéey ak nit, pour man le meilleur conseil mooy ngeen seq liggéey bi, di nga sax mën a am autorité si moom. Tey su ma doon liggéey foofu ci kii yor ay artiste di génn kenn ki, automatiquement jigéen mu mel. Tey mën nga sax ngeen seq leneen fenn, mer feneen wala dara, boo ñëwee boo leen bëggee wax loo xam ne lu ñu dégg, moom mën na comporté noo xam ne nii, xam nga ñeneen ñi après dañuy siisu,
Mu rabattre ci liggéey mu. Dëgg la.
Day impacté ci liggéeyam.
day impact liggéey. Moo tax le plus boo bëggee am autorité si ñëw yow ñi ngay liggéeyal, mooy am na yenn xam ne doo leen ko seq, tu vois, parce que boo xamee boo bëggee boo waxee ñu bàyyi, mais am na koo xam ne boo seq nga leen, même boo waxee ci digg mbooloo bi sax mën na la wax leen, xam nga.
Waaw.
Donc pour man je ne conseille pas au producteur nag, mais
Ay des fois nga gis des fois nga gis artistes yu am ay yëf de ba doo ko mën a muñ de.
la facilité mooy la facilité.
Ay yëf mooy lan?
Artistes yu yi xale yi xewal rek. Artistes yu garaaw yi rek.
Ah, am dañoo am
Waaw, non, xam nga, pour man loolu. Ñu bu ñuy wax dañuy wax.
Te bëgg mooy miin.
Ay yëf
Bëgg mooy miin.
Waaw, non, pour man bu ñuy wax, peut-être dañuy wax ci xel. Xam nga nit moom lañ def ne animal intelligent la. Parce que béy tey moom mooy mën sax amul rak, amul papa, amul yaayam, xam nga.
Dëgg la.
Mais ñun li ñu wutale nag ak ñooñu mooy dañu am xel. Am na loo xam ne même boo ko xalaatee du yoon, doo ko def.
Nga koy def.
Leneen li mooy li ñu wutalee ak ñi wax ne ay violeur lañ, ay violeur lañ wala ay pervers lañ, mooy ñooñu bu ñu xalaatee dara, day nekk seen bopp, fekk defuñu ko duñ ko mën, mais mën nañ ko def par ab daal koy rëccu. Moo tax ñooñu tey bu ñu leen tëjee wala kii leen, ñooñu bu nekkoon si yenn dëkk yi dañ leen di isolé wala ñu fiché leen. Xam nga, ba problème bu amaatee, même fu ñu dëkkoon dañ leen topp. Donc pour man Bril, bu nekkee xale bi bi muy génn ak moom, elle avait 18 ans. Bril n'a rien à se reprocher parce que góor la, seex nañ ko loolu noonu. Bril, pour man, il n'a rien à se reprocher, tu vois. Maintenant beneen bi mooy comment elle s'est comportée ba jël téléphone Bril ak yooyu yëpp xew si.
Loolu yëpp beneen débat la.
Ak supprimer yenn œuvre mi loolu en tant qu'artiste.
Donc loolu après day tombé ci, waaw, day tombé ci, waaw, fait divers, day tombé ci fait divers, c'est-à-dire am na fi, amati fi. Peut-être ñoom ñoo siiw, ça se retrouve dans la place publique. Et pour man Bril en tant que tel, mënuñu ko wax naan ko noo war a, parce que producteur am nañu ñuy doxaan ak yooyu, xam nga. Dieyna majeur la maintenant, tout ce qu'elle fait, elle est responsable, mën nañu ko tëj, mën nañu ko si condamné. Donc foofu seen cas, pour man fait divers.
Yenn œuvre yi ñu ci yoo xamante ne xale bi jot na ko supprimer également tamit, sa gis-gis en tant qu'artiste?
Non.
Ak réaliser clip wala def sa.
Waaw, non, loolu mën na metti parce que même loolu sax, pour man techniquement Bril mën na ko daw, parce que YouTube bu ñu supprimer sa vidéo boo xam ne dafa amoon tant de vues et que yow mën nga ko prouver, boo ko dugalaatee nga bind YouTube, parce que YouTube am nañ fii bureau au niveau du Sénégal, Afrique, Nigéria, foofu nga bind nga ne leen par kii dañ ko supprimer, ñoom mën nañ joxaat sa nombre de vues yooyu nga xam ne après dafay continuer. Donc pour man loolu c'est pas un problème quoi.
C'est pas un problème. Ñu dugg ci masse actuellement, masse producteur. Carrément nga tudd.